Ba finalité enquête bi doog di lay teg loxo, maanaam ñu wone transparence ci li nga xam ne ni moo di justice bi.
Waaw, mais ndax man dama am Tàkk na kay.
Sa micro tàkk na, est-ce que?
Dafa am lu ma la bëggoon a laaj.
Mooy lan?
Mooy lan mooy yambar ci français?
Nonchalant.
Nonchalant.
Kese. Mooy nonchalant daal, yambar mooy nonchalant daal. Man gëm naa ne boo ko waxoon ci français rek.
Waaw, du waaw.
Mu am problème. Comme ñu suñu réew mi déggatuñ tubaab. Question moom mooy comme Ousmane Sonko ndeysaan léeg-léeg dafa mel ni nit bu lambeer quoi. Xam nga, parce que man ma gisee affaire bi dama ne non, xanaa.
Du moom.
Xanaa du moom. Moom mi taxaw fii wax naan am na ñoo xam ne bu ne ko maa yor affaire yi kon duñ nekk fii di wax. J'allais raser le mur. Tey mu taxaw mel ni du moom. Muy wax naan nit ñi buñ leen di jàpp dañ leen war a jàpp ci lu wér. War nga jàpp ba pare dem di wëri ay nangam, ñu jàpp leen jàpp bu yàgg, affaire yooyu noonu. Xam nga lii mooy avoir un discours de démocrate, après nag ca gannaaw nga dem defi ci jëfi dictateur.
Mooy tama. Bindoo ni tama.
Bindoo ni tama. Fii da ngay tii fii di Di tulli fii di mbalax fee.
Tulli fii di mbalax fee.
Parce que man gëm naa ne li muy wax noonu sax gëmu ko. Très sincèrement. Parce que vu tout ce qu'il nous a montré depuis qu'ils sont au pouvoir, ma dégloo Ousmane Sonko yëkkati kàddu yi mel nii, man ma gëm ko, man Seyni Tall. Kon ma ne ko man, kon man sama xel mi baaxul.
Ah bon?
Effectivement, parce que xel mi dafa ma war a may man may segg, may analyser. Mais man su fekkee sama xel mi mënu maa may may analyser boole di segg effectivement les propos de Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu démb bi ak bu ñëw bi tey di wax. Koro bu ma déglu fii le 8, le 8 lan la woon sax, novembre. Muy wax, ma déglu ko tey 28 novembre, 20 jours après.
Bëgg ñëw fëgg ci
Man non, mënul nekk. Moom moo ne ko waxati nangam ne waroon ngaa fëgg ci kaso bi. Rien que parce que dañ cee wax rek wax nii.
Waaw.
Kooku ñoo dee ne non, waruñu la jàppee nit ñi ci ay wax yi naka sax ndang, war nañ xool affaire yi balaa ñu laa jàpp. Dugg na fi, dem na fee. Dama ne gis nga ñun bu ñu fontoo nag, ñun suñu xel yi dafa baax de.
War dëgg.
Ñun ñu ay dof.
Non.
On est xoolal majorité.
Wona ngaaka.
Ah non.
Non, wona en kangaɓe.
Ah.
Fii kangaɓe new fi.
Non, vraiment.
Il faut que quand même que xam nga. Man daal dama xamul daal bi mu demee gisanteeg ñooñu mu gisanteel, dafa am nuñ ko dig loo xam ne moo tax mu ne xaaral ma ñëw narge gars yi wax tuuti jor discours démocrate, affaire yooyu noonu, pour nit ñi xam ne que effectivement dëkk bi les libertés ne sont pas bafouées. Attention, parce que France ñoom tegal ay conditions par rapport ak Madiambal Diagne.
Bien sûr.
Les propos ak ñoom wala dossiers yi ñu indi wala pièces yi ñu indi, c'est des pièces yoo xam dafa léger ba nga xam ni dafa légère ba nga xam ni ñoom mënuñu leen jox garantie wu delloo leen Madiambal. Il faut que ñu indi loo xam ne ni lu dëgër këcc la. Donc boo xoolee léegi nag, c'est-à-dire tout ce qu'il fait, c'est calculé. Dañuy waxtaan ah. Tout ce qu'il fait, il le calcule. Parce que lii muy wax def nii tey dafa am ñu mu ci ñu ko jublu. Dafa am ñoo xam ne ñun la bëgg ñu dégg lii muy wax nii. Comme ça les gens diront que non, il est démocrate, dafa nekk nitu dëgg, nangam nangam. Attention, parce que bi mu ko waxee, automatiquement boo xoolee Soleil da ko def benn kii. Affiche.
Ah bon?
Ñu dugal ko affaire yi ñu tasaaroo ci dëkk.
Non mais ñëpp loolu la. Non mais Soleil loolu lay def yëpp, bépp passage bu mu wax def nañ ci benn simple explication en affiche.
Non, dama la ne.
Partagé ko.
Man dama la ne. Man je ne crois pas en ses propos. Xam nga Ousmane Sonko laa gëm. Mooy Ousmane Sonko bu taxawoon ne tey dañu war a jàpp sàcc yi, dañu war a nangam nangam, man boobu laa gëm. Mais bi ma gis nii muy wax wax ji nii tey nii, kooku man kooku gëwuma ko. Parce que kooku du Ousmane Sonko. Ousmane kooku du Ousmane Sonko, kooku nit la boo xam ne maanaam bukki la tey bu sangoo deru béy pour tout simplement am na ñu mu bëgg a waxal. C'est-à-dire il parle à l'international, il parle à toutes ces personnes-là qui disaient que le premier ministre n'est pas dans des dispositions yoo xamante ne pour taxawal justice la. Donc man pour man ñooñu lay tontu, ñooñu lay waxal. Mais pas ñun ñi Sénégalais nga miin nañ ko, miin nañu xamante ne ñu nag ne leen Ousmane Sonko ñun miinante nañ ak moom, xam nañ ko. C'est-à-dire lii mu wax nii tey du moom, c'est pas lui. Kooku du moom. On le connaît, c'est un attaquant. Moom li mu bëgg moom mooy saa yi képp ko àndul ak moom dañ laa war a tëj kaso, képp ko àndul ak moom dañ laa war a jàpp, képp ko àndul ak moom sëñ bi waroo sax lekk ginaar bu neex. Effectivement tey boo demee ba wax lu mel noonu, man pour man tey kon Badara Gadiaga tey war woon fanaan kaso.
Déedéet.
Kon tey Farba Ngom war nañ ko bàyyi. Farba Ngom ba docteur yëpp wax ne que dafa feebar. Ba ñu bindal ko, mais kooku waru fa nekk. Soya Diagne lan lañ ko jàppee? Suñu grand boobu luñ ko jàppee?
Tahirou Sarr.
Tahirou Sarr.
Moustapha Diop.
Moustapha Diop.
Ma ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne xam nañ leen ak ñu ñu xamul.
Mohamed
Xaadim Ba.
Ma ne toutes ces personnes là qui sont emprisonnées, ñu ci bëri ci ñoom tey, ku taxaw ak juge bi rek ñu bàyyi la. Abdou Nguer mu ngi nii, il a perdu combien de mois de sa vie ndax ay wax yi caaxaan?
Ba si Assane Diouf.
Mais tey, si cette personne là vient devant l'hémicycle tey mu ñu tenir un discours comme ça, moi je me dis que quelque part kooku nit ko lambert la.
Merci.
Moom bu lambeeru woon, yaakaar naa ne du waxee nii.
Merci.
Parce que dans la vie, il faut que nga am benn comportement, il faut que nga am benn jubluwaay ba ku la gis xam ne lii lañ la xamee. Moom li mu wax ni ressemblé wu ko, nuru wu ko, melul noonu. Il n'a pas ce discours là du loolu la gëm.
Xeeñu li mu di woo.
Non, li muy xeeñ tey nii diwu ko.
Merci.
Merci.
Atia.
Merci, merci président.
Atia élément Barth concernant Ousmane Sonko.
Noire bi dégg
La panthère noire.
Panthère noire yi.
De qui?
La panthère noire de son excellence, le meilleur de sa génération, le président Macky Sall.
Ak a gën.
Wéeval.
Ak a gën.
Moom dafay ay waxu Wave rek lay wax. Barth, concernant la justice ak déclaration bi nga xam ne ni Ousmane Sonko daal dina ko ci def nekk tey jile, mu bett ñu bari.
Ndax Isaaxa daf ñu fàttali léegi lu am solo. Mooy Ousmane Sonko nee na dernier voyage am bi mu demee. Kilifa mi doon waxtaan daf na ne ko ndax dëkk yi leen wër.
Ceinture de feu bi.
Waaw, ndax du leen dal, lu leen dal yéen du leen dal. Ba di tiir ci ay coup d'état ak affaire yooyu noonu. Kon moo mu koy wan ni kon ñi nekk à l'étranger wala internationalement ñi ngi suivre Sénégal de près. Kon xam nga kooku buy dutee pour joxe xaalisam ndax Sénégal mu ngi nekk na ci équilibre wala waaw, stable na wala stable. Kon nga xamante ni affaire yi doy na waar. Waaw, parce que ñi nga téye tamit, ils sont pas n'importe qui. Te tamit ndax defet yi dafa bari fan yi. Loolu bokk na ci. Boo xoolee Ousmane Sonko li mu waxoon ci Mansour Faye, Mansour Faye, Mansour Faye.
Doo rëcc.
Doo rëcc. Artu ko lu bëree bëree bëri, mu toog ci nguur gi, ñu jàpp Mansour Faye. Mansour Faye lu nekk dégg na ko. Tey anamu? Yoon mayu ko dëgg. Lu ñu jiñoon Alioune Sall, 6 000 milliards.
Waxaat na ci tey de.
Waaw, ba ñëpp naan kat.
Waxaat na ci, nee na am na dossier de.
Ma ni li ñu déggagum fu mu toll nii.
Du affaire pétrole bi wala?
Ma ni Ma ni lu ñu déggagum fu mu toll nii mooy ci wàllu 200 et quelques millions lañ ko toppee.
Petrotim.
Furaas daal di xëddeen Alioune Sall. Su man gëm naa ni bu fekkoon def na dara wala sentir na mu def dara, Du toog ci réew mi.
C'est civil sax.
Waaw, du toog ci réew mi bay may prox ndollu gars yi di ko jàpp. Amoon na occasion yu mu tukkee. Yooyu yëpp ay défaite la. Défaite amul ci Lat Diop. Ba léegi yaa ngi seet, gisoo dara. Nit moo ñëw tuumaal ko, nga jàpp ko, tëj ko ci kaso bi. Défaite amul ci Badara Gadiaga bi nga naan xaw ma 9 millions moo taxoon mu bëggoon taal réew mi. Loolu yëpp effacé nañ ko. Loolu nga foog ni internationalement gars yi yëguñu ko. Waaw.
Joxe seeni jikko.
Défaite amul ci Abdou Nguer. Luñ ko toppee, 3 mois lañ ko tëj, offense au chef de l'État, bàyyi ko mu génn, te moom tëdd na 7 mois. Ana 4 mois am? Assane Diouf noonu tam la def, la demee, tëdd 4 mois xaw ma 6 mois, ñu bàyyi ko ci 2 mois. Yeneen 4 mois yoo xamante ni maanaam tëdd na ko.
Ci Bah Diakhaté lañ ko njëkkee.
Waaw. Ana tey Farba Ngom bi nekk ci kaso bi? Dégg nga bu baax ay avocat bi lu ñu expliqué. Très clair, ce grand monsieur, l'avocat, nu mu tuddati, l'avocat de Farba Ngom.
Kan la, Maître Diallo?
Maître Doudou Ndoye.
Doudou Ndoye.
Maître Doudou Ndoye.
Li mu expliqué, c'est très clair et limpide. Boo ko dégg da nga xam ni kii waxu xam-xam dong la fi wax. Mooy maanaam jàpp nga nit ki di doo ko seet lu mu def wala fu mu dugal xaalis wala fu mu, parce que gisuñ ci moom dara boobu ba léegi. Mais lenn rek moo taxoon ñu dugg ci kaso bi, mooy menacé woon na leen Farba Ngom bii mooy sa dernière campagne. Tey yow nga bëgg nag toog, yow bërki démb le 8 yaa ngi ñu bëgg a fëgg ci kaso bi ci wàllu dette cachée. Tey même pas 2 semaines xaw ma 3 semaines xaw ma man na un mois watagu ko nga ñëw waaw, tey nga bëgg ñëw ne da ngay dalal justice bi. Non, te Ci jamono boobu le 8 peut-être fii la fi attaqué woon suñu magistrat yi, ay attaqué leen fermement.
Merci. Non, tey gis nañ ne dafa sargal ñi nga xam ne nii ñoo di.
Waaw, tey mu ñëw ne de non, da leen di sargal. Moo tax ma ne la yaa anguille.
Est-ce que bëggul bokk 2029?
Ma ni waaw, peut-être waaw.
Di pegg.
Yaa anguille sous roche. Waaye nag dama koy wax rek ne ko moom ñun ñu nekk ci opposition bi, wax dëgg Yàlla, yow nga wax loolu wala nga ñàkk wax loolu, ñun dañuy wéy di ko xeexee. Te nag suñu xeex boobu noonu terewul dañoo respecté magistrat yi. Ñun musu leen a saaga, musuñu leen dëkkal fu ñu dëkkul. Gis nga tey, xoolal bu baax ñu nekk ci opposition bi yëpp, est-ce que mës nga ci dégg kenn ku saaga magistrat yi rek? Amul. Musuñ ci jàpp kenn kuñ ne dafa jalgati, xotti woon ma magistrat yi wala da leen saaga wala da leen def lii. Musul am, gisoo ko ci opposition bi. Moom kañ fii la amee ba ci yaa ngi ko fàttali léegi. L'actuel président sax amaana ci loolu lañ ko jàppee woon bind boobu. Donc mu ngi noonu. Ñun nag dañuy wax rek Sénégal yi ne ko man Ousmane moom, comme ni ko seeni waxee, ay waxam moom du ma ci dóor samay doom.
Du ci dóor sa doom.
Waaw, du ma ci dóor samay doom. Te defet yi nag bëri na fan yi yëpp ci wàllu justice bi. Gis na ni defet yaa ngi am, gisuñu benn rapport ci ñi ñu tuumaaloon yëpp. Ñi ñu waxoon sàcc nañu alal bi, ba léegi mënuñ ci indi benn confirmation, mënuñ ci indi dara lu dul ci limal góor yi rek.
Donc loolu moom mënut a weesu defet te nag dafa doy. Te justice bi moom muy wax justice bi, ñun wax nañ ko bu yàgg, nee nañ c'est à la justice de sauver ce pays. Ñoom waruñu jël seen loxo di ko dugal ci politique bi. Bu ñu jël justice bi bëgg ko def règlement de compte politique, déedéet. Ñoom bu ñuy jàngi xamuñu woon Ousmane, bi ñuy dem di am xam-xam pour exercer, waat nag, waat dañoo waat pour exercer. Te fii loo fi atte tey, da nga koy attewaat ëllëg. Ousmane nag, peut-être procureur mu ngi fi di def lu di jàpp nit ñi ci xool Abdou Nguer li mu expliqué. Loolu yow tey ngay mën a taxaw day di ko wax. Buñ ko bu fekkee ni loolu dëgg la, ab dëgg, lundi Badara Gadiaga dafa war a génn.
Ci yoon.
Parce que deful dara. Ñi ak ñi fi jotoon lim tey yëpp dañu war a génn parce que jàppewuñu leen lu ñu leen di téye ci kaso bi.
Tahirou Sarr, Tahirou Sarr moo fay boppam. Wala dañ ñax.
Merci.
Mais ba pare dara gënul ñaaw ndaag ma daaneel ko foofu. Dara gënul ñaaw. Yow Badara Gadiaga, juge d'instruction ne na génn. Mais nañ ko liberté provisoire. Procureur def appel.
Ah mais c'est pas la première fois procureur dafay appel.
Waaw, léegi loolu.
Donc droit moo ko may.
Xeetu àtte boobu pour non, droit moo ko may, mais xam na ni kii deful dara parce que xam na ni bu jàkkaarloog juge saa yi dañ koy bàyyi mu dem.
Loolu jar na question, pourquoi?
Ah mais waaw.
Pourquoi
Waaw, di pourquoi mu tenir pour retenir Badara Gadiaga rek ci kaso bi? Dafa na ko Lat Diop, je pense.
Bien sûr.
Waaw, mais léegi loolu.
Lat Diop depuis Magal Touba la waroon génn.
Voilà.
Dans les normes.
Wax na dëgg waay.
Merci beaucoup Adjata Leila. Concernant déclaration Ousmane Sonko sur la justice, mu di ñu bàyyi ñi nga xam ne ni ñoom la ñuy épinglé wala ñi nga xam ne ñoom la ñuy topp avant ñuy épuiser ces enquête bi, daal di leen di jàpp mandat de dépôt leen. Daal nay xam ne ni moom mu le premier ministre, fii ñu tollu tembe ni justice bi dafa war def liggéeyam ba ci cappaandaw ga bu ñuy.